Fa di màcc jëmale suba. Yaa ngi màcc yow?
Non, mënu ma màcc parce que day bàyyi cooka bi noonu gudd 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 salte. Nee naa ko mille fois watul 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 bay bëgg a dee, mais moom dafa mel ni loolu la bëgg. Lan laay màccee? Mënu ma màcc.
Cuq yaa ngi mel ni tool noonu ndax sëq.
Gudd sëq. Chaque jour ma ne ko man bëgguma ay cooq. Chaque jour ma
Kon de morpion yaa ngi ci biir, teeñu coq yaa ngi ci biir, wuy sama ndey.
Ça va bien, alhamdulilah.
Alhamdulilah, dara safu ko.
Ba de sama jëkkër laa mënatul supporter.
Pourquoi?
Bon, procédure bu gudd la, mais damay gi rek. Après comme ça nga waa résumé affaire yi comme ça nga comprendre, bañ a jël temps trop.
D'accord.
Ah, sama jëkkër dafa salté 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 comme pas possible.
Et?
Loo cuuraay mu doxal ko, barki mu mënatuma tëdd ak moom. Wóor na Yàlla bés yi du sangu ba set, du watu, brosu. Xale bu am un an sax moo ko dàq brosse, barki Muhammad. Damaa jombi, damaa wax a wax a wax a wax a wax bay bëgg a dee. Woo naa ko ci waxtaan plusieurs fois. Des fois buñ tëddee man ak moom, bu commencé rek maa moom ñuy fóonante rek, dama naa ko jugal nga dem brosu ji. Day jug de, dugaat ci douche bi de, waaye bu ñëwaatee, barki Yàlla, day mel dafa dugg ci douche bi layee liggéey bi rek daal di génnaat. Des fois
Mbaa du xet gi gën a yokku?
Gën a yokk. Bu ñuy sekk maak moom, barke Mouhamed, bu yëkkatee poqataani damay bëgg a dee. Damay bëgg yibbi yow mal xiyam, dootuma amati nag envie. Léegi damaa dem ba amatuma envie sekk ak moom.
Damay bëgg a ñibbi yow ma xiyam.
Wóor na Yàlla besti, amatuma envie. Léegi nag bu insister insister ba ñu sekk, man du ma tooy, sama bopp du nekk ci, xam nga affaire yi c'est psychologique.
Billaay.
Léegi nag sama bopp du nekkati ci neex-neex, ci odeur bi rek lay nekk. Damay supporter odeur bi. Dégg, damaa dem ba supporter tuma ko, amatuma envie def ak moom dara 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 dara. Caleçon, da ngay jël caleçon bi, fóot ko, ranger ko ci biir kii bi, tegal ko yëpp. Mën na jël benn caleçon di ko sol 3 fan. Da ngay wax a wax a wax a wax.
Léegi kii moom naa la dee sol masque.
Dama sonn, dimbali ma ngir Yàlla, ban pexe laa mën a am ba mu changé?
Maa ngi dee.
Lan laa mën a def?
Ah ya, maa ngi dee. Ah waa, léegi nag ñaata at nga supporté lii nii, xarit? Ñaata at nga toog ñibbi woo yow man xëyam?
Déedéet, man sax au début daana ko sentir, mais dama foogoon man mën naa ko changé.
Ah.
Man loolu dama foogoon man mën naa kaa changé.
Ah.
Su may dem ak moom ba ci kanam di ko wax ni lii nangam del defee del di bu yàggee dina changé.
Waaw.
Mais moom du dégg, mënul changé, xaw ma lan la. Mënul changé. Buy sangu day dugg ci douche bi, taf taf mu génn, taf taf. Affaire am yi daa mel ni
Kii nee na la rip.
Jàppale ma, sama sonn.
Ah xarit, nga ne ñaata temps nga fàttee ñibbi yow mal xiyaam ni? Bii moom sàcc naa ko, ñibbi yow mal xiyaam moom sàcc naa ko, c'est fini. Waa léegi ñaata at?
Maa ngi moom sëy nañu at ak lu topp lañu sëy.
Am nga doom?
Mais déedéet, aw ma doom.
Ko de sa jëkkër xanaa dafa am xaalis?
Yorul noonu yëpp sax, mais mettre na ma ci confort daal.
Bu yoroon
Ay yor du yor yor, waaw, du yor yor boo xamante ni waaw.
Yor na tuuti daal.
Waaw, mu ngi sant Yàlla daal, yor na tuuti rek.
Wuy ma, est-ce que yow doo commencé di ko sang, di ko brosse? Parce que kii xale la, moomin la. Commencé di ko sang.
Bis ñëw naa ba ci moom ne ko sooy brosse nii ngay def, sa làmmiñ bi danga koy brosse.
Non, bu ko wan.
Di ko wan.
Munul, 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 bu ko wan. Defal yow, defal. Moo fi sës, ah, moo fi sës, ma chérie, parce que ba ngay wax ba léegi waxoo waxu génn ci sëy bi, moo tax dew ma ci côté boobu ak yow. La seule
Man sama xel a ngi ci, sama xel a ngi ci loolu de, sama xel fan yi moom ci loolu la nekk. Parce que maa sonn tamit, lii mënuma koo dund vie bi yëpp.
Waa essayer léegi, nañu essayer de kii nee na ko rip bi laa yéen a baadoo la. Nañ essayer dernier recours. Dernier recours bi mooy lan? Mooy ñu sangu ko.
Waaw.
Te boo koy sang, waa ñiy wax nañ tuuti, defal limon, limon ngay def ci biir siwo ndox bi. Premier njàmpe kii moom mooy góor yoo xam ne boo leen di sang, déjà góor dafa am xet bu fort, yaa ngi comprendre? Boo koy sang, tuuti bicarbonate ak tuuti limon ngay def ci premier sang bi. Premier njàmpe bi moom nga koy def.
Waaw.
Deuxième njàmpe bi moom waala ngay def ndox bu set, def sa tuuti kii boo xam ne dafa am xet bu neex, gel douche bu am xet bu neex, nga bombee ko ko. Boo paree nga jël sa brosse ne ko ŋaangal. Xam nga man tijaan yooyu laa koy def. Tijaan xam nga xale la, 2 ans la am. Nga ne ko ŋaangal, mu ŋaang, nga brosse. Si nga brosse ba ñii, ma chérie, nga bomb ko ba mu mel ni tey ngay wékki bañ yépp bomb.
Waaw.
Te boo paree, bu fekkee loolu yëpp xet bi de kiiwul, dama jënd sa B12 bi fële pharmacie. Boobu moom mooy dindi xet bi bu bon bi.
Waaw.
Saa yu brossoo ba pare nga ne ko mu gallax ndiko si, nga ne ko ŋaangal, mu ŋaang, nga sotti ko ci biir gémmañ gi. Mu gallax ndiku, tuflil, mu tufli si, def ko comme xale barki eh caaxaanuma de, caaxaanuma ma chérie.
Waaw.
Loolu yëpp nag boo ko defee ma chérie, te bul fàtte booy bomb mbaa yow nekk oui.
Mooy Bestie.
Oui.
Bestie, dama bëggoon nga jàppale mu ut solution.
Waaw.
Bestie daal, sama yaay mu ma bett may nampal sama doomu cousine bi, mu ne man ñam naa. Bestie.
Yéen daal lundi bi tey da ngeen koo diisal ba mu diis daal.
Bestie, bu ree depuis ci suba ba léegi kër gi nii mi ngi nii problème ci problème.
Sa yaay waa yow looy nampalaate xarit, xanaa du danga ci doon mballu yow?
Déedéet, mballu ma ci sax.
Ah, nampalkat day def effet yooyu xarit nag. Looy nampalaate te amoo soow, xale bi di muucu di muucu rek, xanaa danga ciy sàccaale neex neex, nañ waxante dëgg. Loo ci jublu?
Tuuti rek.
Nee na tuuti rek, woyu la, dama koo jàng xam ko kii. Xale buy curum curumee, yow amoo benn meew. Xale bi téye sa ween bi di te xale liir moom ku ko sexal ween, góor sa boo ko sexalee ween mu macc. Liir moom góor sa boo ko sexalee ween mu nàmp ween. Yow nga ne léegi léegi ngaaral xanaa yow amoo copain yi lay maccal yow?
Ok, am naa copain sax.
Kon dañ laa tàmmal tellement macc ba yow munoo xaar ba sax nga gisee ak sa copain. Yow daal xale bu ndaw boobu ngay sàccee neex-neex daal yow.
Waa.
Nee na ma waaw. Léegi sa yaay nee na ñam nga, léegi looy expliquer, loo bëgg ma wax la ci li?
Nii naa ko ñam ba nii naa ko man dama doon nax xale bi noonu rek. Nga da doon jooy ndax yaay ji dafa liggéey mu bàyyi ko.
Xale bi góor la wala jigéen?
Jigéen la.
Wuy ma, bàyyil doom jàmbur ji ngay sàccee neex-neex, bu ko def lële, bu ko def lesbienne.
Waaye léegi man sama yaay man naa ko man.
Sa yaay man loolu sama yoon nekku si xarit, dama nga lijjanti kaak sa yaay, gaawal wàcc sama live ci suuf. Gaawal kii, dama nga lijjanti kaak sa yaay, sàcckatu neex-neex yi ngeen doon yéen. Yow munoo xaar sa copain comme tàmmal na la lu bon rek, yow munoo xaar sa copain de, yow ci xale bi ngay sàccee neex-neex de temps en temps. Doy nga waar torop. Allo. Ah, kaa am na sama gaañi, wii kaa am na. Xaaral sax ma wàññi man mii may réyal noonu ba mu ñëw andil ma kaa bu ñàkk xorom rek ma lekk ko fii.
Si suba ba léegi maa ngi woote, mënuma fexe ba jot la.
Du gis nga ñoom xolle ñu ñàkk xorom ñii rek ñooy dugg. Ñëwal.
Yaa ngi fàttaliku artiste bi ma doon maccal. May fay 100 000.
Kan?
Artiste bi ma doon maccal mu may fay 100 000.
Kan la xarit? Bindaat ma ko.
Merci, dàq nañ ma.
Ah?
Man mi doon maccalaate ñu may fay 100 000 francs.
Kañ la la dàq?
Bés di dàq nañ ma. Xam nga nit ñi dañuy woote naan sama jëkkër fase na ma, waaye man tamit fase nañ man. Problème mu macc laa amoon, ñu fase ma. Oui bés di yàqal nga ma ay 100 000. Oui bés di yàqal nga ma sama 100 000 francs yi. Macc 100 000 francs lu may woote di duul bañ dàq ma. Dama mënu.
Kole neexu ba neexu loolu la nag, dangaa mën a duul nag, ma ne ko.
Dama mën a duul. Mu ni ma yow dangaa foog ne bi ngay woote man aw ma ay nit yuy toog di nga déglu. Dàq naa ndayam. Sama pooj yu xes yi tey nga koy gëj a gis. Sama lamiñ bu salaam yow dèjà doo boros. Ma lay dimbali naan la maccal ma, ngay dem di woote di tuul. 100 000 francs yooyu xanaa bu si jëndoon patak boros sax. Yow ma lay dimbali naan la maccal ma, ngay dem di duul. Di nga bëgg macc di doo macc wala ci macc wala si zéro.
Waaye xas na la.
Ma ne ko waa li ma jot a taamu ba pare lii nag fu ma jëm ak moom? Mu ne ma danga uti keneen ku la maccal. Ay waay bés ci samay 100 000. Wuy wuy, dootuma maccati. Ay ween ya, wuy ween ya.
Damay tëdd sax di ko génn. Sama yaay nee na ma yow xanaa dangaa liggéeyee tu loo fi def? Ma ne kat fan yi sama yaram bi mooy métti. Moo tax rek sañu ma ko wax dañ maa dàq de. Xam naa ne bis bu ma waxee ni ma dàqee moom bis ci moom du ma fanaan ci kër gi. Loolu laa ñëwoon pour duul si la comme xas nañ ma dàq moom naa duul lépp mu jeex rek waaye tur bi moom du ma ko joxe kon man tamit damay siiw. Comme xas nañ ma dàq moom na lépp tas.
Waaw, bu tax ñu dàq la ba pare yóbbu la kaso en plus.
Est-ce que ñi lay woo sax ñoom ñëpp yàlla nañ tas ñoom tamit ku nekk dem. Sànq maa ngi lay dégg nga naan affaire yi moo war a tas si boppam ñëpp dem man si boppam fan laa jëlee ci macc 100 000 ci réew mi. Fi réew mi tool fu may jëlee macc 100 000.
Waxuma la dara waaye balaa ngay maccati yow der brosse.
Nee na ma doy nee na 100 000 yi xanaa boo ci jëloon 1000 francs dem jëndi pat ak boros yow ma lay dimbali. Di la dimbali naan la maccal ma ngay duuli. Di jaay mën a nduul.
Non kii lii duma ko baal barki Rasulullah kii lii.
Barki Seydina Muhammad bis ci xas nañ ma dàq nañ ma.
Waa xas bu rëy sax yii nee na kon sa gémmañ gi daa xeeñ ba pare moom nu lu tax kon de xooñoon na ba bàyyi la sa gémmañ gu am bactérie parce que boo dul brosse moom day doy waar.
Nee na ma doo boros déjà yow yaa ngi am infection nee na dama am infection. Lépp duul yi doo nga ko metti nag li wax yëpp dara du si dëgg. Du dara du si dëgg li ma ko duul la doo nga ko metti moo tax mu may xas lan moo tax xasuma avant ba ma koy maccalu tax.
Loolu la de ma ne ko loolu la danga koo fenal mu duulal la.
Daf may duulal waaye damay boros damay boros damay jënd pat.
Non dalay fenal dalay fenal xanaa moom daful balay bàyyi nga koy maccal noonu ta setoo.
Dëgg la de fan yi non man damay.
Non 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 dalay sosal ma ne ko dalay sosal dalaa mere xam nga fi mu ne nii dëkk bi koo fenal mu duulal la fa la réew mi toll dalay sosal.
Maa ngi jàppoon ni du ma dégg wala du xàmmee sama baat waaye man damaa dof damaa jàppoon ni man rek maa koy maccal nekk moom ñeneen a ngi koy doon maccal mu duulal ko mu dàq leen. Yàq naa samay 100 000 xanaa ma dem dellu ji ci liggéey jànk def.
Moo
Rek jànk laa doon liggéey nit de moo booleeg moom ma fexe ba dugg këram maa ngi am sama neex-neex di am samay 100 000 mën duul duul jàpp ma mën a duul jàpp ma ba tey ji ñàkk naa samay 100 000 ñàkk naa sama te man sama liggéey bëriwul woon.
Yow kay sa liggéey méttiwul woon.
Man 100 000 yi mënoon naa si jënd garab bu fen ndax man bés di nga dee di nga dee bàyyi ma bàyyi la balaa ngay dee. Boo gisee kuy jaay garabu fen rek jàppale man damaa mën a duul mën a duul a tax
Man arrangé wu ma man bu ngeen arrêté fen yi du ma arrangé.
Sànq ba lay dégg nga naan damay ubbi salon boo ubbee salon chaque 2 jours dinaa ñëw létt si ndax bugguma manqué kaay chaque 2 jours dinaa firi ko ñëw létt si ndax kaay bugguma.
Foofu moom duma la fa mën a invité Collé foofu duma la fa mën a non foofu duma la fa mën a invité koo fa di màcc jëmale suba yaa ngi màcc yow.
Non mënu ma màcc parce que day bàyyi cooka bi noonu gudd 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 salte nee naa ko mille fois watul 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 bay bëgg a dee mais moom dafa mel ni loolu la bëgg lan laay màccee mënu ma màcc.
Cuq yaa ngi mel ni tool noonu ndax sëkk.
Gudd sëkk chaque jour ma ne ko man bëgguma ay cooq. Chaque jour ma
Kon de morpion yaa ngi ci biir teeñu coq yaa ngi ci biir wuy sama ndey.
Ah léegi dan lay def tak ak doxat yeeg yëpp. Léegi dan lay def.
Yow xanaa sa lii mariage forcé la xarit.
Du mariage forcé sax de.
Parce que ah yow fu ma cuuraayee yow yaay doxat néeg bi ba doxat yee ëpp cuuraay bi ak lu cuuraay neex neex. Yow yaa salte yow yaay bàyyi sa coq yëpp non kii yow nag yaa yey naan ñibbi yow mal xiyaam parce que fa nga dëkk actuellement nii ah.
Waaw ah.
Le nit mën na salté nii non elle souffre je te jure ñu ngi ree mais lii dafa métti ah.
Dafa metti wóor na yàlla damay cuuraay bay bëgg a dee su ma cuuraayee ba néeg bi xeeñ de mu tëdd rek parce que guddi gi bu wàccee day lekka lekka rek jaxase lekk yi lekk lii lekk lii lekk lii xam naa bu guddee bu tëddee affaire yi ñambaa ñëw barki yàlla doxat yoo xamante ni ba ma juddoo ba tey mosuma xam ne doxat yu mel noonu existé na.
Ndax ndax xun
Bu ne bu cuuraay bi yëpp ay naaw.
Wuy sama ndey ba pare danaan buum.
Ah mais
Day doxat mu foor kii moo ñàkk jom ci góor.
Xunu.
Le waaye Teeñ yooyu moom xanaa amoo tondeuse foofu nga wat ko.
Léegi lu may def? Waaye magum jëm da kaa war a tiim di ko wat tout le temps di ko wax tout le temps.
Ah.
Mais tu n'as pas le choix. Ni nga koy sangee noonu, ma chérie, kii ko yow lii dina métti nag, xarit, lii métti na de.
Metti na kay.
Non, lii dafa métti yéen, parce que salaatul fatiha, lii dafa métti nag. Ma chérie, auto solution, parce que lii mënul wéy ah.
Ah, solution kay moo tax ba woo la.
Ah, mais sang boobu, sang bi rek mooy dernier recours. Sang ko, ma chérie, chaque jour nga sang ko. Yow bul tayal rek, bu dee sëy bi bëgg nga ci toog moom, bul tayal.
Ah, baax na.
Essayel boobu ba pare, boobu bu baaxul te xoolal part côté si suuf noonu day fa insister de, mooy côté si suufu waay yàlla yi noonu, diggante tànk yi. Xarante bu naaneesam boobu noonu, foofu moom insister fa. Foofu segam moom yaramam moo dul set moom. Kon diggante tànkam yi moom, tuunam gi moom bu ko ak doxot ya fay génn yëpp, allahu akbar, subhanallah. Yow moom yaa yee bañ a màcc tu moom juutu moom, góor yi juutu moom waru cee bokk. Moom nay cepp rek, parce que franchement foofu bis bu ko ibbee moom, yow dee ngay def. Bu boobaa mooy ñibbi yow mal xiyaam bu gaaw bi, subhanallah.
Doy na waar, maa sonn bay bëgg a dee.
Yii foofu moom boo fay sang moom da foofu boo fay bomb diggante tànk yeeg xàpptaat yi, ñaari diggante xàpptaat yi foofu boo fay bomb, xarit, solal masque, parce que man bëgg naa nga andil ma suite bi, sinon man suite bi bu ma ko xamul fii laay nekk di imaginer lan moo xew.
Ma ne sama ex patron ba ma doon liggéeyal.
Waaw, moom nga tendre piège, waaw.
Moom laa tendre piège. Yàllaa ko natt mu ñëwaat.
Waaw.
Man dama doon liggéey benn agence de voyage.
Waaw.
Moom moo nekkoon sama patron. Léegi du coup waa ji au début, voilà, amuloon problème. Ma ñëw mu teg ma fa nag. Boobu dafa amoon ku mu defaloon partenaire, kooku sama xarit la, homme d'affaires la. Moo taxoon mu ma daan fay sax fay bu baax. Léegi ma fekk fa benn gel, man ak moom ñu embrouillé wu xuloo. Après ma wax ko nag mu dàq gel bi. Ndekete gel bi ba mu fa nekkee yàggul. Mu teg ma fa. Man tamit ma toog fa pendant 5 mois. Mais ci 5 mois yi damaa daj. Waa ji daf may woo su ma deful liggéey bu baax nii wala ma xaw a am lu ma fàtte. Daf may woo di ma harceler, di ma yuuxu. Mel ni ko yor doomu, daf ma daan yuuxu, ma daan jooy. Jamono yooyu noonu boobu maa ngi gën a nekk xale. Yàlla def 5 ans après. Mu bàyyi ma nag ci 6 mois yooyu ma dem toog. Après si laa amaat beneen liggéey, benn entreprise bu baax. Léegi du coup yàlla def, yàlla nattuwaat ko mu ñëwaat. Mais bi yoon ba mu ñëwaatee daf ma doon doxaan.
Waaw.
Léegi mu ma doon doxaan nag, ma ja nekk di ko jaay neex. Léegi yàggul après si la ma ne, mu ne ma moom day ñëw Dakar, te dafa bëggoon ma ak moom ñu daje, waaye daf ma bëggoon genre jox xaalis comme ça ma xool lieu yi, parce que comme que man maa ngi Dakar ville laa nekk, man maa gën a xam lieu yi baax yi, parce que moom day def politique, comprendre nga. Te nee na bëggul ñu koy gis ci genre endroit yi.
Dindil haut-parleur bi.
Allo, yaa may dégg?
Ok, maa lay dégg, mais ma chérie, na xaw a njaxlaf tuuti rek ñu jël appel yi, dafa bëri.
Waaw. Léegi du coup nag waa ji ma ne ko léegi dinaa laaj ci chambre wala foo xamante ne appartement la. A2, mu ne ma A2 la bëgg. Ma xam ne kii ci caaxaan la may woo. Man tamit ma ñëw teg ko sama dil, ma woo ko, ma ne ko am na benn appartement ba gis en ville, 500 000 la. Yaa ngi comprendre? Mu ne ma d'accord, dinaa la yónnee 500 000 samedi bi. Mu yónnee ma 500 000. Doyalu ma, ma woowaat ko, ma ne ko dama bëggoon tamit jënd affaire yu may soxla yooyu noonu, xam nga. Mu yónnee waat ma 200 000 pour mes préparations. Ci jour bi ñëw ma utal ko chambre, utal naa ko appartement am, mais appartement 25 000 laa jël. Mu woo ma, woo ma, woo ma ba sonn, jëlu ma. Mu woo ma, woo ma ba sonn, ma dem jox ko sama benn xarit bu góor, mu ne ko diw dafa feebar, munu ñëw, munu génn. Rek mu commencé di ma naan daf may porter plainte.
Waaw.
Ci noonu loolu de moom laa nekkoon di doon expliquer nii.
Nga conseillé ma.
Merci beaucoup, merci, merci, waaw.
Damaa nekk xale, nekk ak sama jëkkër. Depuis 2 ans. Depuis 2 ans daal la ko commencé dal. Affaire yi daal bu nekkee ci néeg bi di def ay préliminaire ba nekk affaire yi ba mu 45 ba dëgër. Moom daal bu demee ba war a jouer action nekk ci biir affaire yi mel luñ sotti glace comme si ko du góor.
Waaw.
Man daf may jaax après affaire bi ma choqué moom fu mu dem ñu ne ko sa jabar moo am ay rawaan, dafa am ay rab yooyu, ba à la fin mu dem takki ñaareel. Bi mu demee si ñaareel bi nee na moom foofu góor la fa, te man bu ñëwee ci man du man dara.
Mu ne bu demee ci ñaareel bi moom day sentir boppam, mais si yow awra bi du jug benn yoon.
Non, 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 du jug benn yoon.
Awra bi du jug dara dara, rien, du musul dëgër.
Dara dara dara, comme luñ sotti glace, loo xuyal glace rek sotti si.
Comme ku ngemboo glace, daa ngemboo glace kay ci gàttal. Te yow ñaata temps wu mariage nga def nii?
Plus de 12 ans, mais am naa ñaari doom ak moom.
Nu ngeen amee doom noonu te awra bi du jug?
Non, non, loolu avant la.
Ah.
Bi awra bi ñàkk a jóg ci 2 ans yi, 2 ans yi mujj yi la, 2025, 2026 kii bi nii.
Ah, ok, ba yàggul ba affaire bi xewee.
Non, non, yàggul, mais 2 ans dafa bëri ci xale bu ndaw. Man j'ai que 22, 21 ans.
Ah, 21 ans kay xale nga ma chérie, ma ne ko xale bu ndaw nga. Léegi yow loo foog ne sa wujju bee ci jóg?
Non, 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 même pas, avant wujj bi di ñëw la. Loolu moom duma ci bàkkaar.
Ah, kon de wuy ma, sa jëkkër day dul dee.
Ah, man loolu ma xaw a jaaxal.
Boo demee yow sa wujju am nga ak moom complicité?
D'accord, am nañ ci un jour waxtaan nañ ci maag moom.
Mu ne la?
Mu ne ma góor la.
Doy na waar de.
Ñun daal bu ñëwee ci man dara, ça fait 2 ans ngi nii sequma ak moom dara dara, famille bi yëpp naan ma dama.
Yow dangaa laaj sa wujju bi xel ne ko est-ce que sa borom kër mu ngi noonu nga ko laajee?
Exactement, noonu laa ko laajee, parce que bëgguma jël benn décision boo xam ne ëllëg dama ci lii nii. Ma oo ko laaj ko.
Xarit, Mbaa sa wujju bi nekkul di la teg diil moom tamit dara doxul mu ñëw naan la dox na te doxul.
Non, dox na, même góor gi wax na ma ko, nee na ma bi ma demee dox na.
Ah.
Waaw.
Ah, yow ak sa belle famille am ngeen juboo ngeen?
Non, man sa belle famille amuñ benn problème, dëgg neex yàlla, ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci salaam.
Waa kon lu waral lu ñaaw lii lum doon? Xanaa attiré too sa jëkkër kon?
Bien sûr que oui, damay def, mais moom fu mu dem ñu ne ko def buñ def la, yéen ñaar seen diggante, diggante man ak moom la.
Waaw, bu dul wujju bi kon kan moo ko def, xarit?
Loolu mooy problème bi de, man awma.
Est-ce que kon wujju bi defu la ko avant muy sëy si? Nañ ko duulal.
Ah, doy na waar de.
Ali kay ëpp na waar tool la xarit, boo bëggee dégg dëgg.
Mu jaaxal nag, ma ne naa la man dama ko à la fin dama conseil ñu dem ci gynéco mu xool ko ba xam si c'est pas psychologique. Bien, loolu man xamuma ko.
Waa Psychologique ba ci lan? Xanaa kon yow bu ñëwee ci yow rek la lay traumatisé wu.
Loolu mooy moom traumatisé woo si, amuñ benn problème, ñu ngi si jàmm, ñu ngi ci salaam, ñu ngi kaf diree lépp.
Kii mu ngi laajte pardon ndax sa wujju bi am na doom. Tapate leen 1 million, pardon, ouh, 1 million ñu tëjji commentaire yi, tapate leen TikTok, YouTube. Ah, yéen a ngi like, c'est bien. Aca continuer leen like, fees ngeen fi dell ëllëg ngeen toog TikTok tapate ngeen fees dell YouTube. Ayca rek bu leen like leen. Ma chérie, sa wujju bi am na doom?
Non, amut ak moom de, moom amut doom, xale la ko takkee.
Te yow yaa ngi attiré sa jëkkër nga ne dara dara, rien de tout est bien si sa côté yow.
Man tout est ok, tout est bien, maa ngi def ba mu baax, def lépp loo si diggante jëkkër ak jabar, mais daal moom daal affaire bi daal man lay bañ a gis, su ma gisee daal dara dara.
C'est bizarre hein, man de je donne ma langue au chat hein. Fi mu ne nii j'ai pas de réponse là moom.
Waxtaan ak yaayam, toog nangul ma toog waxtaan ak yaayam. Affaire famille la, ma wax ko ne ko ngeen toog ñu waxtaanee ko, sa famille, sa yaay, say mag, bu ñu amee beneen pexe ñu def ko.
Ah, dëgg-dëgg, mu ne déedéet du ca dal.
Mu ne déedéet, moom nag moom mu ngi faju di dem fu ne.
Yéen lu ngeen foog, man moom je sais pas franchement, là moom ëpp na ma loxo.
Je suis choquée de, dama choquée te xale laa, te am na yenn yoo xam ne moom bëgguma cee dugg.
Waaye yow xanaa ban ñaata nga at nga sëy xanaa?
Man bi may am 17 ans laa sëy.
12 ans de mariage nga wax de.
Damaa teel a sëy, 17 ans laa sëy.
Non, munoo sëy 17 ans, nga ne 12 ans de mariage nga am.
Waaw.
Non, munoo sëy lale, munoo sëy parce que 21 ans nga am nga wax, 21 ans. Waxoo 31 ans, 21 ans nga wax.
Ah, en tout cas damaa teel a sëy ndax am naa ñaari doom, bu góor ak bu jigéen.
Yow xam nga sa at?
Ndax bu jigéen Bu jigéen bi rek am na 4 ans.
Exact. Waaw.
Te moom mooy taaw.
Am na 4 ans.
Te moom mooy taaw.
Léegi nag ñoom seen famille, moom mooy ñaareel bi, taaw bi góor la.
Taaw bi ñaataat la?
Te ñoom seen famille, taaw bi magee na kii bi ay quelque un an rek, manqué na de ay 11 mois yooyu rek, parce que dama kaa nefoon boobu xale laa, xaw ma dara.
Ok ma chérie, mënoo am vingt, soit sa âge de 21 ans, soit amoo vingt naka 12 ans de mariage.
En tout cas 2012 leen ma takk, 2012, juin 2012, 23 juin.
2012, 2022, ça fait 10 ans. 2022, 2023, 12, 13, 14, 15, bon, 13 ans sax la.
Moom la. Léegi nag ñoom seen famille, ñoom ñoo foog ne dama am planning, te man rus naa toog jàkkaarloo ñoom wax.
Non, c'est impossible. Xam naa dafa soit dafa def jugement waa comme ni ko kii waxee wala je sais pas, mais mënul am 21 ans, c'est impossible. Mënul am 21 ans wala mënul am 13 ans de mariage, mais nee na 2012 la sëy, kon nag nañ ko accepter loolu. Peut-être kayitu juddam lañ ci def du loolu la am, on sait jamais. Sénégal ñu bëri seeni âge moom dañ ko waaw, âge ba ñu am ak âge ba ñuy déclarer du benn. Ma ne ko du benn, xamante nañ. Wuy ma xarit.
Waaw.
Ma chérie, léegi yow loo fas yéene def ci li, parce que sa critique dafa kan?
Dafa kaa trop may bés, dama bëgg ma jàppale. Man amul benn conseil, ñi ma kaa wax sama yaay, ñi ma kaa wax sama famille, kenn ñi moom ma kaa wax, parce que dafa yàgg 2 ans dara affaire bi may toog di ko muñ, di gérer, di dékku lépp. Mosuma dem ci beneen góor, xaw ma benn góor bu may moom.
Ndeysaan.
Xaw ma ko, xaw ma def lu bon, xaw ma wax lu bon.
Ah man de ma chérie, franchement là moom je sais pas quoi te dire, c'est ça le problème.
Amoo ci benn solution may bés.
Ah xanaa ma chérie mu dem, nee nga dem, moom dem na hôpital ba ñu ne ko moom waa hôpital lan lañ ko wax?
Mais hôpital ñu ne ko dara, def nañ spermogramme sax, mais dara jotu ko, ñu ne lépp a ngi kii nii.
Loolu kay moom du dafa mel ni nga ne géej gi am na ndox, parce que moom bu fekkoon ci ñaari jabaram yépp day kale, boobaa dinañ xam ne am na problème, mais kële day marché, yow du marché, te yow nee nañ la def def la, mais yow xamoo exactement kan moo ko def. Ça aussi c'est un problème ma chérie. Wax dëgg yàlla man franchement là moom je suis outrée, c'est bizarre, mais je sais pas quoi te dire. Yow yaay xool rek, soit nga muñal ko mu faju wala je sais Ah yàgg na kay, ko yàgg na de, wax dëgg yàlla yàgg na.
faju bi dafa yàgg 2 ans. Boo xoolee fan yi passé rek lañ ñëw Tiwaawan nañu gàmmoo. Pour man sa affaire yi dina lii nii, mais la même chose teg teg affaire yi dafa sedd na lappax jugut jëngatuwul.
Moom sax xam naa ne mu ngi am lu ko gêné ah. Parce que benn ban góor moo bëgg lii di gàcce la.
Dafa traumatisé. À la fin man maa doon def tout ça pour dindi stress am yooyu noonu, di photo di sinab yooyu ñuy photo, mais moom dafa traumatisé de trop, parce que nee na moom xamul lii lan la.
Waa kii la ne dañ koo liggéey, moom mënul dindi liggéey bi moom.
Moom def neen ba sonn, mu ne kii dañ ko liggéey, mu ne woon liggéey buñ def la yéen ñaar seen diggante. Moom wax naa ko ne ko est-ce que c'est sûr et certain soo demee si sa deuxième femme bi yaa ngi fay marcel tamit, nañ ko waxante dëgg, mu wàcc njabootam gi, te moom du wax waxi caaxaan. Mu wàcc bakkane njabootam ne bu demee moom day nekk góor bu ñu muy ñibbisee.
Ah day lii kay moom c'est trop bizarre hein, c'est trop trop bizarre ma chérie, franchement.
Bizarre na, bizarre na kay.
Ah.
Dafa bizarre. Man affaire bi après à la fin laa ne xaaral ma wax ko may bés ba xam.
Ah.
Dama bëgg a waxtaan ak sama yaay, te xam nga affaire bi famille dafa doy waar. Des fois nga waxtaan ko ñu dugal ci loo xam ne bokk ci, naan dafay xawi sutura jëkkëram.
Dëgg la, dëgg la.
Dafa mënta sëy.
Mais parfois aussi il faut nga impliquer, yow am nga complicité peut-être boo ko waxee yow sa famille ñu jàppale la, pas sa famille yëpp parce que ñëpp soxla ñu ko xam, mais sa yaay peut-être mu jàppale la ci utum ku la koy dindil.
Mais bon dama ne bu fekkoon man la man leen téye ba mënumaa sëy ak moom, man laa ma accepté ko dem seeti sëriñ, mais affaire bi moom ci moom moo mënta jugal.
Loolu mooy problème bi de. Ma ne ko te si yow kese la, ma ne ko te si yow kese la.
Si man kese kese la man.
Problème baa ngi noonu.
Oo naa sax ñaareelam bi en personne, moo oo ko ne ko dama laa soxla ñu waxtaan diggante moromi jullitam ak jullitam, sama diggante ak yow. Expliqué ko nu mu demee noonu, mu ne ma man damaa am ay njaboot te aw ma ak moom. Te sa jëkkër bi ma takkee yàgg na yàggul, mu ne ma mosu maa nekk ak moom mu ñàkk doon góor. Mu ne ma sama njaboot gi ma am.
Nga loolu tamit doo mën a douter parce que ku ci nekk yaa ngi waat te doom dafa foor. Kenn du ko foyee. Di ci waat. Da ngay mujjee nga gëm leen.
C'est vrai. Non, il faut nga gëm ko. Moom gëmuma ne xanaa lii moom gàcce la. Góor bu koy def sa bopp xanaa nag tay wax dëgg yaa ban góor mooy tey di def lii nii? Xanaa góor boo xam ne jabaram attiré tu ko, mais lii sax kii la nuñ koy waxatee, lii sax gàcce la. Góor goo xam ne sa dara du jóg nga ngemboo glace, loolu gàcce la ci góor, franchement parlant. Nga wax ko nga ñàkk koo wax, moo tax góor ñu bëri mënaluñ seen jabar dara, moo tax fu ñu toll ñu ngi bokk golo gi parce que mënuñu dara ci biir néeg, bëgg ci boole naqari deret. Moom je sais pas ba xam naqari deret wala mu ngi négocier ak yow.
Deful dara de moom, bu dëggee li war si man.
Moom mu ngi négocier.
Mu ngi négocier, ñoo ngi kaf, ñoo ngi ree. Man may à la fin man may mujj sax di ko kafloo di ree pour bañ stress jàpp ko, nit ñi comprendre.
Ah ma chérie, lii de moom doy na waar trop. Ñun de xanaa boo ci xamee lu weesu lii nga andil ñu suite bi. Courage rek lañ la mën a wax. Man moom muñal laa lay wax ba ci kanam parce que.
Gàmmu Tiwaawan bi leen mujjee gisee ma ak moom. Gàmmu Tiwaawan bi.
Ok, yàggul.
Gàmmu Tiwaawan bi leen mujjee gisee ma ak moom yàggul. Vendredi laa ñib si. Yàggul. Depuis gàmmu gi ñoo nekk ma ak moom dara. Moom mardi la ñëw, mardi, mercredi, jeudi ba vendredi ma ñib si. Wala xal azim dara xew fa. Man façon fem bu nekk def naa ko, lu nekk dugg naa si. Lu nekk, mais affaire dafa glacé complètement, nanguut a jóg, nanguut a def dara.
La ilaha illallah. Maa ngi imaginer ndeysaan waa ji simmeeku rek jàkkaarloog jabaram te mënulu ko dara. Maa ngi imaginer action bi nii, lu doy waar.